Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax ci safo bi ak kóolute bi fépp ngeen mënta nekk ci Dakar Live ngeen nekk, chaîne bu yëngal jamono, informé, juste et vrai ci wàllu digitalisation bi. Moussa moo ñu ci gunge. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax ci flash d'information bu ñu leen indil, daal di koy doore ak la nga xamante ne moo xew ci réewum Sénégal ci affaire 94 milliards yi nga xamante ne nag nee nañu àgg na ca pôle judiciaire financier. Tax na nag maître Khoureychi Ba, avocat Ousmane Sonko, accusateur ak accusé ci lu ñeel wàll woobule, tax na nag bu ñu sukkandikoo ci bi lépp dossier bi nga xamante ne jamono gi rek nit ñi ñu ngi xaar rek ñu daal di convoqué li ni mel rek, ndax askan gi ñu mën cee am lu leer nag ak ña nga xamante ne tàq nañ ci rip ña ca laalee yoon daal di dal seen kaw nag. Tax na lu jëm tamit ci ndodd ya Mamour Diallo moomu mi nga xamante ne moo nekk principal accusé bi ci mbir moomule, moom Mamour Diallo ci wàllu boobule nag, tax na nag nee na moom yëgul ci wàllu transmission dossier pôle judiciaire financier bi nga xamante ne daal mu ngi jëm ci digganteem ak Ousmane Sonko. Jamono gi rek tax na moom ancien directeur domaine maître El Hadj Diouf mi nga xamante ne tamit moom biñ ko laajee ci wàllu boobule yéeyu ci yàbbiwu ci. Tax na nag ci loolee rek lu jëm ci wàllub 94 milliards ci wàllub alalu Sénégal, Ousmane Sonko ak Mamour Diallo, ñoom nag Ousmane Sonko même nu mu doonee jëwrin bu Sénégal wala éliman jëwrin yi, du tee dossier bi saa yuñ ko yëkkati waate danañ ko laaj moom ak ki nga xamante ne moom Ousmane Sonko di accusateur bi ak accusé bi di Mamour Diallo ci mbirum 94 milliards ñeel alalu réew mu Sénégal. Ñëpp ña ca laale jamono gi bu ñu tegaatee dossier bi danañu andi tontu ak leeral ci li ni mel. Waxtaanee ba tey ak ci wàllu flash d'information, ancien directeur général Agence pour le développement et l'encadrement des PME di ADEPME, mu di Idrissa Diabira mi nga xamante ne moom nag dañ ko taxawandi ca aéroport international Blaise Diagne di AIBD, gannaaw rek moom ba mu bëggoon jël roplaan daal di wutali bitim réew. Moom nag ca Nairobi la waroon dem, ñu daal di koy tere mu daal di embarqué. Nee nañ nag autorité aéroportuaire yi ñoom nag daal di jël bi lépp ndogal. Tax na ñu ngi fësal rek ni ki moom nag bañ ko bloqué ci wàll woobule rek, moom jéem nañ ko jotandi suñu naatango yenn ci taskati xabaar yi, waaye moom Idrissa Diabira rek moom nee na amul dara li nga xamante ne war na kaa mën a wax ca nañ ko bloqué ci aéroport international Blaise Diagne. Fàttali leen Idrissa Diabira moom nag moo dirigé woon niki 7 at 2017 jàpp ba 2024 ADEPME, ingénieur d'étude bi nga xamante ne nekkoon na ku amoon solo ci ancien régime bu nga xamante ne Macky Sall ak jiite woon. Ñu waxtaanee ba tey ak lu xew ci réewum Sénégal, mbokk yi, bu dee Pastef rek war naa mën a jël élection législative yi ca Assemblée nationale. Ci Assemblée nationale rek tax na ci loolee rek ñoom bu ñu jëlee ndam danañu jëm wala taxawal Haute Cour de justice bi nga xamante ne danañu àtte ñi nga xamante nag ñoo di jëwriñu nekkoon Sénégal ak président de la République nga xamante ne Macky Sall la woon. Tax na boobu lépp fësal ndodd ya ministre responsable mu patriote ya moo di El Malick Ndiaye. Moom nag moo daal di wax li ni mel, ndax nee na ancien président Macky Sall moom nga xamante ne moo représenté cible bi, maanaam moom daal dana bokk ci ñuy jiite boobu lépp Haute Cour de justice bi nga xamante ne bañ ko taxawalee, bés bu ko waa Pastef taxawalee ca pencum ndaw réew mi. Moom El Malick Ndiaye nee na Macky Sall ci jiitu. Tax na rek ci loole rek ñoom ñu ngi duut baama baaram tuuma ci wàllub détournement de deniers publics ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu boobule nag. Tax na nag ak wàllu maquillage de compte public ci bi nga xamante ni régime Macky Sall yoroon na ko. El Malick Ndiaye lii la daal di dënk taskatu xabaar yi. Ñu daal di waxtaane ak la nga xamante ne Moo jëm ci wàllu boobule beneen, mu di mbirum Diégui Diop mi nga xamante ne nag moom jàpp nañ ko, ex directrice promotion économie sociale ak solidaire, mi nga xamante ne nag ñu ngi ko teg garde à vue ni ki alxamis bu démb ca locaux division des investigations criminelles, gannaaw rek interrogatoire am bañ ko amal nag. Buñ sukkandiko ci loolee, responsable APR moom nag nee nañu nag incha Allah ni ki tey àjjuma daañ ko wanale ki di procureur, bu dee nag du am benn changement de programme. Moom nag lañ ko toppee du lenn lu dul escroquerie ci wàllub deniers publics, ci wàllub luubal xaalis ci diwaanu Sénégal. Ñu waxtaanee tamit fa lañ ko jeexalee ak flash d'information bi ci ab bataaxal boo xamante ni fësal nañ ko niki 10 fan ci weeru octobre néegi ba léegi. Conseil constitutionnel bu Sénégal daal di fësal nag, nee na recours bi nga xamante ne coalition Takku Wallu Sénégal moom nag sàkk woon na ko ngir rek ñu génne Ousmane Sonko ci lu ñeel élection législative yi nga xamante ne daañu ko dëgmal 17 ci weeru novembre. Nee nañ nag irrecevable, maanaam loolee antuwul ñoom seen bëgg-bëgg boobule. Coalition bi nga xamante ne nag représenté di maître Antoine Mbengue, avocat à la cour, moom nag daal di teg requête boobu ci ndoddu chef de greffe conseil constitutionnel mu di maître Ousmane Ba. Tax na nag 7 fan la woon lañ ko tegoon ci weeru octobre boobu. Lépp demande rek mu ngi wone rek ni ki arrêté bi nga xamante ne moo ñeel 024 785 bi nga xamante ne jëm na ci candidature validée bi nga xamante ne nag ñoom la ñu sàkko rek ñu génne Ousmane Sonko ci liste nationale coalition mu Pastef. Tax na ndogal bi nga xamante ne conseil constitutionnel daan na koy jël ci requête boobu nga xamante ne Maguette Sy daan na koy teg, nee nañu irrecevable, nanguñu boobu lépp requête, ndax déclaration bi ñu ngi ko fësal ci ab séance boo xamante ne membre yu bëri ñeel conseil constitutionnel ci njiital ki di Mamadou Badio Camara ci wàllu conseil constitutionnel. Foofu nag la ñu yemandeeg yéen mbokk yi ci flash d'information bi nga xamante ne lañ leen indiloon ci Dakar Live. Cant ak gërëm ñeel na leen saa su ne, duñu tee di leen ko wax, mbokku téléspectateur, téléspectatrice yuy safo Dakar Live. Moussa Wade fare woon ak man ci wàllub xarala ga taa àdduna wërngal këpp, yéen a ngi ñu daan seetaan. Jàmm ak jàmm.